الوجود والخدم قد وجب له لنا من الخدم. سبحان ذي البقاء والمخالفة من خاد لي أمنا بلا مخالفة. ملك الذي القيام بالنفس وجب لو إلى كلية خاد عجب. الحمد لله تعالى وحده كماله خمستي والوحدة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما يأتي عبادة. لمن له القدرة والإرادة والعلم ما حياتي عبادة. لمن له السمع كما له البصر مع كلام كل شيء ونصر. هو تعالى عادل مريد عالم حي هو الفريد. الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور. لم ينه قط عدم ولا حدوث ولا فناء للذي منه الحديث. رب الورى ليس له تماثل ولا افتخار بل له مماثل. حمدي لباق جل عن تعدد وعن توالد وأصل ودليل. ملكنا لم ينم عجز أو كراهة له وليس ينمو كرا. أحمد من جهل وموت وسمن لم تنمو وقد كفاني الخمم. نفعني الذي عمن وبكم لم ينهيا له ونعم لكم. إيجاد كل ممكن وتركا عجز لمن كفاك فلا شركا. لا خير عن سواه عني له افتقر من عداه. رسولنا نبينا محمد عبد الرسول تمام صمد. حماه صدق بأمانة جسد لو بتبليغ إلينا كسب. يقول من خيانة وكلمة حرم خدمتي لها الخدمة. يقول من خيانة وكدما حرم خدمتي لها الخدمة.
Ñoo ngi fii ci waa daayira Sahadatou Mouridina.
Waaw, fédération Sahadatou Mouridina bi nga xam ne bi mi ngi jógee soso, maanaam jógee Dakar, ñoom ñooy toppatoo li nga xam ne bi moom mooy cérémonie, maanaam wala réception bi nga xam ne bi mooy dem si kër Sëñ Tuubaa gi incha allah. Waaw, ñoom ñi ñoo koy waajal, nekk fekk seen jóorin ku ñuy wax Atia Sow. Muy fédération boo xam ne bi si ndigalu Serigne Abo Mbacke, Serigne Abo Say, doomu Serigne Cheikh Say, moom moo koy jiite. Waaw, muy loo xam ne bi lu yaatu la lool. Waaw, ñoom ngeen ñëw fekk ñuy waajal. Ñoom nag yàgg nañu waajal màggal gi ngir soxna ñu loo xam ne bi si lii la ñu nekk fële fa soow. Waaye fédération bi nag dana yaatu ngir war na nekk ba bitim réew. Rafet nañu jot sax à l'avenir war na nekk fondation incha allah.
ملك الذي بالنفس وجب
Waaw,
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, nuyu mbokki taalib yëpp, di leen dal fii ci kër Serigne Souhaïbou ci bis bu màgg bi nga xam ne ci lañ koy fàttalikoo, muy bis bi nga xam ne ci la feeñe woon jamono, Nekkoon bisu ajuma, 5 fan ci weer koor ci Njaaréem, mooy bis bi nga xam ne ci la feeñe woon jamono, mooy bis bi nga xam ne moom la sëriñ bi tànnoon ci ndigalu Sëriñ Saaliw, ñu ko ci wotal bis. Fekk na nag ci njëlbeen daan nañ ko màggal, waaye def daawuñu ko def ci bis bi. Booba sëriñ bi daan def rek waxtu bu ko jamono laaje mu jàpp benn bis, taalibe yi daje fi màggal ko. Waaye nag ci ndigalu Sëriñ Saaliw ci lañ bàyyi woon bis booba, delleesu ko ci bis bi nga xam ne ci la feeñoon jamono, di ko ci wootal màggal. Kon daal loolu mooy cosaanu bis bi.
Léegi gis nañ, seetlu nañ ne bis yu bari yi ñuy wooteel kilifa yi dañ koy def mu fanaan bu bës ba suba jot, mais bu dee bii nag dañ koy yemale rek ci digg bëccëg. Loolu lan moo ko waral?
Waaw, loolu de xam naa demee sax ci njëlbeen daana demee noonu comme ni nga koy defee ci bis yëpp. Xañ na biñ ko commencé def bëccëg yàggul. Dëgg la, bis yi moom guddi gi ak bëccëg gi sax yëpp a yem, ndax lépp rek lañ ci dàkk ak di ko ci wut mooy lu baax. Waaye Yàlla dafa def moom Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne moom lañ jagle bis bi, dafa nekkoon nit ku sàmm woon te mënoon a moytu, daan ndaw yu baree baree bari yoo xam ne ñu bari fekkuñu ko ci woon. Loolu moo tax nag te jamono lu muy gën a dox, lépp looy def lu mu baax baax, lu jamono gën a dox, bu fekkee yaa ngi xool di ko jéem a dëppale ak bëggu sunu borom, waaye di ko jéem a dëppale ak bëggu ki nga xam ne moom ngay wooteel, waxtu wu ne du ñàkk yoo ciy wàññi wala yoo ciy yokk. Loolu moo waral bi ñu gisee ne bari na yoo xam ne danay xew ci màggal yi, surtout jaxasoo bi, surtout si góor ñi ak jigéen ñi, te loolu moom daf ko bañoon lool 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 lool, daa bañ jaxasoo góor jigéen lool. Te loolu day mel ni ci guddi lañ koy gën a nemmi ko. Moo tax sëñ bi joxe woon di nga ne daal nañ fexe ba lépp lu ñu koy def yemale ko ci bëccëg bi, ginnaaw lépp ñaan la, ñaan la rek la. Bu ko defee guddi gi moom ñëpp mën a yeewee ko waat. Voilà, sàmmoon ci ak bëggam daal moo tax, ndax loolu moo wax rek dafa bañoon jaxasoo góor jigéen. Fii ci penc mi am na genn garab gu fi nekkoon koo xam ne daf ko daggaloo woon, te la doon cosaan la mooy dafa am bis muy doxantu xool seen fa góor ak jigéen gu taxaw, xamul sax loolu, waaye daf caa tàng lool, daal di joxe ndigal ne garab go nañ ko dagg, daal waaye suuf sa sax da ko tonnilu. Waaw, kon nag kooku moom loo koy defal la ne faaw nga bàyyi ci xel loolu mooy sànni waaw.
Bisu jaamu Yàlla, bisu jàng alxuraan, mais souvent da ngeen ñi nga xam ne yéen ay gàlloo lu jëm ci wàllu communication bi doon ngeen ci def ay conférence ak ay waxtaan. Ren ndax am na ay coppite yu ci am?
Waaw, ren de xam naa ne copp gi sax du ñàkk, waaye xëy na gën a yaatal la rek. Waaye daanaka programme yi daan am moom li ci yokk bëriwul. Xëy na ci wàllu communication gën nañ cee liggéey, gën nañ ko yaatal ci wàllu média yi. Waaye conférence yi daanaka bi ñu ci baaxoo def muy bi nga xam ne mooy ubbi màggal gi te sëriñ Souhaïbou bi di ko taxawee, boobu def nañ ko ren comme ni ñu ko baaxoo defee. Ñu ngi ko tuddi woon soxna Mariama Kunta, muy bokk Sëriñ Fallu waajur wu jigéen. Biir màggal gi léegi ci kanam xam naa ne am na ko conférence bu mag bu fa am boo xam ne ci penc mi lay amee, muy diggante tisbaar ba takkusaan. Daanaka loolu moo ci ëpp solo. Li leen ci des nag am na ay waxtaan yoo xam ne def nañ ko fa, am na fi ay table ronde yoo xam ne def nañ ko direct, rajo yëpp di ko jàlle ak yu mel noonu daal. Waaye loolu daal mooy li gën a fës ci programme boo xam ne def nañ ko ci wàllu culture bi.
Yan kàddu ngay tëjee?
Li ñuy tëjee mooy xanaa di leen sant rek, di sant mbokk ji yëpp, di sant mbokk taalib yëpp, di rafetlu seen liggéey, ndax xam ngeen ne li ñuy def moom mooy jàngale. Jàngale nag képp koy def laaj ne yittewoo nga la ngay jàngale ñëpp jot ci. Loolu nag mel na ne bu du toon seen liggéey ak seen taxawaay lu bari dana des, waaye ku ne xam na ne liggéeyu média yi tax na lu bari loo xam ne ñu ngi koy yaatal di ko tasaare ci diine ji, surtout ci njàngalem sëñ bi, léegi yaatu na lool. Kon nag loolu ñu ngi leen sant, surtout nag Al Azhar bi nga xam ne moom seen liggéey ràññee ko lool. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom bis bi ki tax ñu koy def, lépp luñ ci def ci lu baax suñu borom jot la ko ci, lépp luñ ci yéene di ko sàkk suñu borom defal na ko ci, defal nu jeexal ko ci ak jàmm.
Te fekk waat ko déwén incha allah.
الله ربنا سميع وبصير ومتكلم وجاد بقصور.
Waaw, montre bi Serigne Souhaïbou Mbacké moo ko fi def. Waxtu tisbaar la ci doon xamtu ak waxtu takkusaan. Ba fi mu ne nii loolu daa continuer, mag ñi ci la ñuy ñëw natt seen montre. Am na lu ñu fiy wax sonné une heure, buñ demee natt xool ci lañ koy sonné. Loolu moo waral montre bi, maanaam ci la doon xam heure waxtu julli tisbaar ak takkusaan.
Mën nañoo xam ci yan jamono la ko fi rëddoon?
Yàgg na ba mu dëkkee ci kër gi ba léegi, moom montre boobu la ko fi defoon. Waaw, moom mooy li nga xam ne moom la doon xamee waxtu, moom Serigne Souhaïbou. Loolu moo waral montre bi, mooy fi ñu jógee léegi noonu.
Guy gi ñu taxaw ci ginnaaw nag?
Waaw, guy gi it dafa kiimaane, am na ci loo xam ne danañ ko mën a wax, waaye am na loolu duñ ko mën a wax, ndax mbirum baatin la. Jamonoy ko tedd ki muy sëñ mag bi ba léegi daan wax nañ ne daan na toog fii ci ker gi di bind, ndax kër gi Sëriñ Tuubaa moo ko sanc, tudde ko Daaru Rahman. Léegi am na ñuy wax Daaru Naar, waaye Daaru Naar li ko waral mooy bi ko sëñ bi sañcee da daan def ganuk naar gu mu am fii la koy andi ba ni fi sëñ Souhaïbou bu dëkkee. Waaye kër gi ci boppam Daaru Rahman la tudd. Daaru Rahman mooy kër sëñ Souhaïbou. Daaru Naar gi moom naar yi ñu fi sëñ mag bi daan dalal, ndax naar ak ni mu mel xam-xam ci lay moom la bëgg, ci lay gëstoo ko xool lool. Loolu moo daan tax sëñ mag bi masaan am gan yabal ko fii mu ñëw fii ci daaru. Mujj gi naar yi bari gi ñu fi bari moo waral ñu naan Daaru Naar.
Daara la woon tamit.
Waaw, daara la, daara ji ba léegi mu ngi fii di continuer di dox. Nam doon doxee ci jamonoy Serigne Souhaïbou daay yokk, waaye dara wàññeeku ci. Ba léegi nii daara ji mi ngi dox, ma nga foofu ci biir, ña nga fay jàngale alxuraan ak xam-xam ak bépp lu doomu aadama di yittewoo, ba ci liggéey sax dinañ ko fa jàngal nit.
Doxee daara ji de moom mooy ni ko sëñ bàyyee woon rek ba tey ci lañ nekk, mooy di jàngal te yàlla tax, defar nit ñi te yàlla tax, lépp dugg ci liggéey Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa lépp alxuraan la. Alxuraan mooy ab toolam, mooy ndonoom. Ni mu ko waxee boppam ne bustaani kitaabullaahi, alxuraan mooy sama tool. Kon nag ñun ci la ñuy bay rek di ci liggéey sëñ bi. Sëñ bi wax na ne alxuraan ci lañ koy donnoo, àndoon ci liggéey alxuraan ak taxaw alxuraan ci lañ koy donnoo. Bi xidmatil kitaab wal hadiisi yasbutu laa bi sababil masru laa bi xidmatil kitaab wal hadiisi yasbutu laa bi sababil mawruusi. Kon nag foo lañ nekk rek di ci bay suñ wàll képp suñ kattan di ci liggéey Sëñ Tuubaa. Waaw, mooy.
Mën nañoo xam daara ji fi mu ne nii ñaata dongo ñoo fi nekk?
Dongo yi xam naa ne buñ ko doon à peu près xam naa ne du sori 300 personnes daal, dina ko mat moom, daa ko mat.
Te ñoom ñëpp dañuy jàng te duñ fay dara?
De kenn fay moom, dañuy liggéey te yàlla tax rek.
Façon njàngale mi nii ñu ko sëriñ bi bàyyee woon ba léegi moom lañ koy.
Waaw, ba léegi moom dara soppi ko ci, wax dëgg yàlla. Loolu ba tey liggéey boobu lañu wéyal ba léegi rek, dara soppi ko ci. Ni ko suñu doon jàngale, méthode bi mu yoroon ba tey ñun moo ñuy jàngale ba léegi rek, waaw.
Ndongo yi dañuy jàng di wàcc wala dañuy toog ci biir kër?
Waaw, am na jàng di ñibbi, am na ñoo xam ne dañuy toog, dañuy féete daara ji. Waaw, ñoo ñu féete daara ji ñoo ëpp moom, ñu fiy féete ñoo ëpp, waaw.
Yan kàddu ngay tënkee tey ci bis bi ak alxuraan ak daara ji, surtout bu fekkee am na appel boo ciy lancé?
Waaw, li ma ci wax de mooy ñoo xam ne alxuraan Sëñ Tuubaa, alxuraan mooy léppam. Kon nag képp ko xam ni Sëñ Tuubaa nga yaakaar àdduna laaxira muy sa sëriñ, yow alxuraan ki la jiitu ci fonk ko ak warmaal ko ak teral ko ak jàppale ñi ca nekk, ndax Sëñ Tuubaa day radiyallaahu anhu alxuraan mu doon léppam. Wax na ne alxuraan ko ci nekk na la wóor ne yaa ngi sama bëgg, Sëñ Tuubaa moo ko wax. Kon ñu ñëpp bëgg Sëñ Tuubaa la ñuy dàkk. Ginnaaw wóor na li ma ak bëggam te sëñ laa doo xam ne ni Sëñ Tuubaa mooy ko xam ni lu ko masaan jox daana tegal fi suuf, du ko laal. Waaye bu dee alxuraan moom moo jógal boppam gàttal la téye ko ak ñaar loxoom, nga xam kon fa mu ko tegoon tegu foon dara. Kon nag ñun ñi xam ñoo liggéey Sëñ Tuubaa ci alxuraan war nañoo sant yàlla bu baax te xam ne Sëñ Tuubaa loolu rek moo doonoon itteem ci àdduna, du ñaar du ñett, liggéey yàlla ak yonent bi, teral alxuraan, fonk alxuraan ak fonk ñu alxuraan. Waaw, la ay lal am laal musi tëdd mu Sëñ Tuubaa, lal yu rafet laa defar di ci teg alxuraan, di sotti gët ba parfum, di ko wax yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa xabi kunta tabibi. Kon alxuraan moo doon léppam. Wax na tam ne ci alxuraan ci la àgg ci yàlla. Kon alxuraan, ñun am ñu lul moom, ndax dafa wax ne qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni lara lay sa si doxi.
Ci Alxuraan ca la bokk ci ca la nekk ci bokk ci siddiqiina yi, ci la àgg ci Yàlla it, ndax dafa wax ne xaritu biha aynan wali nafsa tayyabat wasaltu biha lillahi zil fatq wa ratq. Kon loolu leer na, wasaltu biha lillahi la wax, ci moom ci Alxuraan la àgg ci Yàlla. Kon nag ñun amuñu lu Alxuraan, amuñu lu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa man ma tax ma ne bépp murit boo xam ne nee nga Sëñ Tuubaa nga yaakaar, yow Alxuraan mënu ko yemale dara, te xam ne yow kuy fonk Alxuraan yow la dimbali. Suñ sëriñ Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu lépp Alxuraan la woon. Waaw, loolu daal mooy sama kàddu.
Li seetlu naa ci biir mbaar mu mel dafa am ay kër kër yu bëri, loolu lan moo ko waral? Ay Daaru Xuddoos.
Waaw, loolu moom ay xalaqaat la, maanaam dañ ko def ay kees, kees bu ne ak ña fa jànge. Te loolu li ñu jul mooy gone yi, yow ku nekk ña nga jàngal yaa leen mën a gën a mën a saytu. Loolu la ñuy wax, li arab di wax fawda, maanaam désordre du am. Ndax fekkee maanaam gone yi dañuy fawante di jàkkaarloonte, mën nañuy sànnante ay xeer di gaañante te doo xool day jàng. Waaye ku ne fekkee fa nga nekk fa nga jànge soq sa moom dara duñ gisante, njàng mi yaakaar naa ci lay gën a am kii daal, ci lay gën a am kii daal ak baax daal. Comme li nga wax ne ci comme bis bi liñ ciy lancé mooy képp koo xam ni maanaam ab jullit nga fa maa nekk, rawat na taalibe Sëñ Tuubaa, nga ñëw ci bis bii di bis Cheikh Souhaïbou, xam moom lépp Alxuraan la moom tam ci, ndax ci loolu liggéey Sëñ Tuubaa. Bisam bii boo ñëwee nga teewlu màggu Yàlla, xam ne ku am ngërëm Yàlla ngi nii. Ndax Sëñ Souhaïbou damay wax ne bu ko Sëñ Tuubaa jurutoon it, lim liggéeyal Yàlla ci Yàlla ci Alxuraan rek mën na ko yóbbu fa sori, ci fa gaa yi baax àgg la mën na fa àgg. Loolu man dama koy wax toujours, rawat na mu am cër doomu Sëñ Tuubaa nag teg ci. Kon nag bis bi bisu ku am ngërëm Yàlla la, bisu doomu Sëñ Tuubaa la yoo xam ni ku liggéeyal Sëñ Tuubaa la ci Alxuraan ba am ci ngërëm yoo xam ni yow xam ñëpp dañ seere ne kii lam la liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu Yàlla nangu la. Kon nag képp koo xam ñëw nga ci, na nga fàggu bu baax, maanaam na nga indi sa ndab taataan, te mu wóor ma ne ku fa indi sa ndab taataan di nga boo duyee da nga feesal. Waaye nag yéene ji sell ak pësif rek, ñaar yooyu ci la ñuy rawante. Mbir lu mu yomb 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 ak lu mu baax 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 te amoo ci pësif, amoo ci ak dogu, doo jëlee dara. Kon an niyatu saadiqa, maanaam pësif bu wér, maanaam ak sellal, ci lañ ci pësif, ci lañ ci dog, ci lañ ci jëriñoo. Kon nag bisub taataan ngërëm Yàlla la, bisub taataan njëgal Yàlla la, bisub taataan xéwal àdduna ak alaxira la, surtout àdduna alaxira lépp xaj na ci. Lu ci waay fas daal tam dëggu ci yow, ànd ak yéen sell, da nga ko am ba wérante ma ko moom, ndax ki nga koy defal làq na ngërëm Yàlla, làq na ngërëm Sëñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.